Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Jërë ngeen jëf. Diggante démb ak tey, xar kanam bu Sénégal coppeeku la soppi xar kanamu réew mi di ay jàppante yuy dox ci diggante way takk der yi ak patriote yi. Ñoom nag jàppante nañu ci biir réew mi ay jàppante yu méttee métti. La waral loolu nag, kii di Ousmane Sonko di njiital Pastef, procès boo xamante ni dafa dox ci diggante ak Mame Mbaye Niang. La ñuy toppee Ousmane Sonko nag mooy wàllu diffamation, ndax kii di Ousmane Sonko moom Mame Mbaye Niang lim ko porté plainte mooy di daf ko diffamé ci ab dossier boo xamante ni dañ ne dafa épinglé Mame Mbaye Niang. Ca la Ousmane Sonko toogoon nag di wax ne am na dossier yoo xamante ni yor na ko yu épinglé Mame Mbaye Niang, ministre tourisme bi, lu toll ci 29 milliards, ci ay ñaari moo yoo xamante ne nag ca la Ousmane Sonko juume. Moom njiital Pastef fa lay wulbatu ko naka naan lapsus la def. Loolu nag jur coow ci biir réew mi, tax ay jàppante yu metti daal di fi ay nit jàkk ci seen bakkan, am ñenn ñoo xamante ni jële nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Keneen ka ca jële ba gaañu gaañu di ab journaliste buy woyu ci turu Yacine, nekk journaliste ci Témoin Web. Moom Yacine nag ca gannaaw siège bu PRP nag fa la ko mbir ma dale. Nam ko dale nag moo di benn woto moo jaar ca kaw ba journaliste bi di yoo ci turu Yacine jële ci ay gaañu gaañu yu metti. Jamono ji nag moom Yacine yow ña nga ñu doon xamal état de santé fa mu toll, moo di dafa am ab fracture boo xamante ni ci hanche bi la ko amee, muy lu méttee métti loo xamante ni démb la xew, ndax ñi coalition bi di Yewwi Askan Wi ñoom ñoo bëggoon amal ab doxum ñaxtu te préfet bu Ndakaaru daf leen ko lànkalo. Ca noonu nag ba 15 heures jotee la ñu génn dajaloo ca siège bu PRP nag, fa la leen takk der yi fekk daal di leen gazé ay grenade lacrymogène, ku ne ut foo aw. Moom soxna soosu di Yacine nag fa la ko oto bi tëlee, mu daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti. Waaye nag bokk na ci li gàllankoor dem beeg dikk bi ci biir réew mi, ndax gouverneur bu Ndakaaru démb dafa génne ab décret ni station yi bu ñu jaay essence ci bouteille ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor moto deux roues yi. Gouverneur bu Ndakaaru dafa ne woon nañu aj moto yi mu tàmbali ci 6 heures du matin jëm minuit, benn moto bu mu daw ci biir Ndakaaru ak li ko wër. Waaye nag ba ñu xëyee gis nañu ñenn ci ndaw ñi yoroon seeni ay moto, gendarmerie yi dañ leen a koj ci rond-point di nangu moto yi. Tey li ñu nangu ci ay moto bari na bari goo xamante ni boo ko doon lim amaana fii ngay fanaan. La waral loolu nag du lenn lu dul kàddu yi gouverneur ba yëkkati woon, xaatim ko ci ab këyit, joxe ordre boobu nag ngir ñi nga xamante ni ñooy takk der yi ñu wéyal liggéey boobu. Liggéey boobu nag takk der yi amal nañu ko. Tey moto demul, moto dikkul. Ma daw wutali compte TikTok bi nga xamante ni dafay faat doomi aadama yi te ñam ca taamu du ñenn ñu dul célébrité. Gannaaw ba mu jugee ci ki nga xamante ni moo di Marichou ak Modou Xarañ Lo, ka mu wutali nag du kenn ku dul xale comédien bi di Baye Mbaye. Moom Samy Dia, moom Baye Mbaye la xëy daal di koy tàgg ca biir compte TikTok am boobu. Waaye ca noonu nag moom Baye Mbaye ca la jënd fulla ak fayda gu mat sëkk. Ba mu yëgee mbir yi rek la génn daal di def ab vidéo di xamal sénégalais yi ni moo ngi ci jàmm, moo ngi ci salaam, mi ngi dund dund. Dolli ci nag di xamal sénégalais yi ni Samy Dia moomu di ko tàggee moom Baye Mbaye, moom Samy Dia nàkki dëjëm, moom Baye Mbaye mooy ki koy dànq, moo koy njëkk a dee, ndax moom Baye Mbaye xale la, dafa am ay projet yoo xamante ni daf ko war a yeggali. Muy ay kàddu yoo xamante ni Baye Mbaye comédien bi moo ko génn di dànkaafu kii di Samy Dia mi nga xamante ni day wër di tàgge doomi aadama yi. Ma daw wutale Adja Diallo ma demoon nindi siyaare Cheikh Abdoul Karim Mbacké ibnu Maam Fallou naaru Maam Awa Fay. Moom Adja Diallo dem na seeti sëriñam ba. Adja Diallo ci ab vidéo lañu ko gis ci kanamu sëriñ Abdou Karim Mbacké, muy feddaliwaat kóllëreem ak yeesalaat njébbalam ci Baye Karim. Vidéo boobu nag ci weeru koor gi la, tax nag ñu bari ci sénégalais ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñenn ñi naan ko Adja Diallo fi nga teg sa tànk foofu la, bu ko teggi. Keneen ku sénégalais yi di rafetlu vidéo mooy di Jeanne Mendy. Jeanne Mendy dépp animatrice bu nekk ca kër googu di Sen TV. Moom Jeanne Mendy ci ab vidéo lañu ko gis muy jàng xasiday Serigne Touba yi ci biir weeru koor gi. Moom Jeanne Mendy naka retour ya mu am ca vidéo ba négatiful, ay retour yoo xamante ne la sénégalais yi di ko rafetlu, rawatina ay soppeem. Ma daw wutale Mohamed Niang mi nga xamante ni gis nañu ko mu amoon ab coow loo xamante ni coow lu sew la doxoon ci diggam ak Abba No Stress. Mohamed Niang naka fa ñu ko gisaat muy andil ay leeral ci coow loolu, moo dee ba entretien bu mu amaloon ak waa kër gi di Sans Limite. Moom Mohamed Niang ma nga fay leeral li nga xamante ni moom moo la jote woon ak Aba keroog ca plateau boobu, ndax ne Mohamed Niang nee na la nit ñi foog du loolu, ndax Aba daf ko wax ci ay kàddu yoo xamante ni neexu ko, kàddu yoo xamante ni daf ko doon déranger. Mohamed Niang ni Aba No Stress animateur bi yëkkati na ay kàddu lu ci mel ni naan ma sa takkum jabar yu bari yi rek moo waral sa coow li wàññeeku. Mohamed Niang nag ba muy expliqué yëf yi mënatu kaa yeggali ndax ay jot di tuur ay xéwal la, ndax naqarlu kàddu yo nga xamante ni moom la Aba No Stress yëkkati di ko teg ci kawam. Moom Mohamed Niang nag boo koy xool ci xarxanama ma da ngay xam ne kii am na lu ko metti loo ca kàddu yooyu nga xam ne Aba moo ko yëkkati.
Doon ko teg ci kaw. Ma wax ci Mohamed Camara mi nekkoon ci série Virginie. Ndem si Yàlla Mohamed Camara, saison 3 bu série Virginie commencé na, waaye ba léegi ña nga xamante ni ñoo di acteurs yi ak actrices yi mën a gunoo fàtte absence su Momo Camara. Ña ngay jooy ba léegi gannaaw ba Momo Camara génne àdduna ba léegi. Artistes yi mën a ñoo muñ deew ak Momo Camara, ndax ci ñoom ko ci tàllal micro rek mënul wax lu dul di bënn ay bët di jooy saa su ne bu ñu xalaatee ki nga xamante ni moo di Momo Camara, nekkin ba nga xamante ni daan nañu ko nekk ak moom, ak xale bi baax ak yar ak taalibe gi nga xamante ni mi ngi woon ci moom Momo Camara. Loolu tax na ay confrère am ak consoeur am mënuñu ko fàtte benn yoon. Omar Diop, ñu gën koo xam ci Pod, Pod et Marichou, moom Pod ci ab vidéo la ñu ko gis muy wax situation bu Sénégal jamono ji, ni réew mi doxe, jàppal bàyyil yi am ci biir réew mi. Moom Pod naka def na ab vidéo di ci wax ni man Pod su ma gisee kàddu pa général Moussa Fall yi nga xamante ni biral na ko ci biir réew mi, ñu doon wax naan le 30 Sénégal dina tàkk, ba Moussa Fall ba mu yëkkatee ay kàddu ni Sénégal le 30 dara du xew. Kàddu pa général Moussa Fall yooyu, man Pod daf ma rassuré, sama xol bi daf see sedd lool. Kon ñun Sénégal waraw ñu nangu kuy taal réew mi, te ñun bokk na ci sunu fort loo xamante ni moom lañ ñu gën a nawee, muy stabiliser, muy stabilité. Kon bu ñu nangu kenn kuy taal réew mi. Sénégal réewum jàmm la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ma daw wutali Balla Gaye 2, doomi Double Less. Balla Gaye 2 tey ñu xëyee di ñu xamal ni combat am ak Eumeu Sène daal dinañ koy régulariser fële ca CNG ba mu war a am ca weeru juillet, muy une troisième fois boo xamante ni Balla Gaye 2 daf koy jàmmaarloo ak Eumeu Sène. Ci fàttali, bëri nañu ñaari yoon, waaye ka am ñaari yoon ndam yëpp ca kaw Balla Gaye 2 moo di Eumeu Sène, borom tay si nga. Ñu war a jàmmaarloo pour une troisième fois, Balla Gaye 2 di assurer ay supporters te di leen dig ndam ci diggam ak Eumeu Sène. Mu nekk combat bu war a amaat seen diggante ñoom ñaar. Ka taxawal loolu naka moo di Gaston Production, nga xam ne ka koy piloté jamono ji moo di Makan Meng, di doomi Gaston Xaali Meng. Kawtee fa beneen jéye boo xamante ni am na ci tali bi, fa mu amee naka moo di cob diwaanu Louga. Benn xale bu toll ci 9 at di wuyoo ci turu Daba Diop. Moom Daba Diop naka ab 4x4 moo saaraani daal di koy fekk fa mu nekk, heurté ko ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ca noonu naka ca la takk der, ca noonu naka ca la waa sapeur pompier daal di ñëw jël néew, daal di koy yóbbu ci hôpital régional bu Louga. Ñu di ko ñaanal yërmande ak njëgg. Waaye naka foofu lay jaaree di leen tàggatoo bu du tàggoo, te leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di wax Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Electro Boutique. Ma ne la Destock Electro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Electro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Electro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Electro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.